Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi fii tey ci kër Serigne Mame Thierno Niang Ibnu Serigne Dëkk Awa Balla Niang. Ñuy waajal màggal bi nga xam ni moom la ñu baaxoo def at mu jot, di ci fàttaliku seen waajur, di ko ci ñaanal, muy Serigne Dëkk Awa Balla Niang, mu dëppook la 15 mai 2023. Serigne Mame Thierno Niang nag mi ngi ciy woo mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, mi ngi ci woo soppeem yi, di ci woo taalibeem yi, di ci woo xaritam yi, di ci woo ñëpp, di ci woo àdduna bépp. Kon daal bu ngeen gisee image bi ñu toog ci tey Serigne Mame Thierno Niang mi nga xam ne moo yor kàddu kër Serigne Dëkk Awa Balla Niang, ñu xam ni ku gis image bi rek xam ne bis ba nga xam ne moom lañ daan def muy bisu Serigne Dëkk Awa Balla Niang moo dellu si. Kon ñu jox kàddu Serigne Mame Thierno Niang rek mu tëj, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen woo ci sama bis bi nga xamante ni moom laa am, di ci woo samay bokk, di ci woo samay xarit, di ci woo samay am jàmm, di ci woo umma islam bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Ci noonu nag mënumaa tudd ñëpp, waaye dinaa ci sëtte ñi kenn leen, muy Sëriñ Bassirou Mbacké Bassirou bi Xaadim, Sëriñ Cheikh Abdou Bally, Sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, maa ngi ko ci woo, di ci woo Sëriñ Moustapha Alaaji Baara, di ci woo sama kilifa, sama ndijaay Alaaji Moustapha Seck, di ci woo bokki yëpp, Abdou Lahad Ka, monsieur le maire, ak monsieur Gallo Ba. Maa ngi leen di woo ci sama bis bi nga xam ne awma lu dul moom. Di ci woo bokki taalibe yi yëpp nag, ni ma ko waxe woon ci appel ba, muy waa Saalum ak waa bitim réew, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp sama bis bi ñu teew si, jàppale ma ci gan ñi, jàppale ma ci liggéey bi, jàppale ma ci ñaan gi, ba niñ ko bëggee ñu mën koo ne amee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di woo monsieur le ministre Moustapha Diop, maa ngi koy woo, sama xarit la, di sama xarit doom, sëñ bi Xaadim Moustapha Diop, maa ngi koy woo bis bi. Moo sañoon moom dana teew ci bis bi. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax, Moustapha Diop, ministre de l'Intérieur de Louga, nekk Louga. Moustapha Diop, man Mame Thierno maa ngi koy woo sama bis bi. Wasalaam.